Léeg-léeg bu dee tuut tànk sax, xam ngeen léeg-léeg li ñuy tuddee mariage forcé, diine da koo dàq. Te sang bi sam daana jàngale na ci lu am solo, ndax jàngale nañu fekkente ni tuut tànk la, vierge comme te ni musta sëy te tuut tànk lu ndaw, nan ngeen di xamee ni ba xam nangu na wala nangu? Ci noppeem ngay xamee nangu na, ci noppi gam yi noppi ngay xamee ni nangu na. Ah, am na ku fi ñëw de, bëgg na la borom, bëgg na la comme soxna, waxtaan nañu ak moom, ndax bëgg nga? Ndax bokk na ci condition yi lal sëy mbëggeel. Mbëggeel, sëy bu mu fondewul bu nekk day màbb, faw mu leer. Mbëggeel, sëy bu mu fondewul, sëy boobee day màbb. Jullit ñi faw ñu bàyyiwaat xel bu baax ci njàngalem Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo ñu ëpp xikma, ëpp nu teggin. Kon yi mu daan jàngale nañ koy jàngale waat, yi mu daan jàngale nañ koy jàngale waat, rawatina ci wàllu sëy. Kon mbëggeel condition la ca, te moom sax mooy jur yërmande. Mbëggeel googi mooy jur yërmande. Ki la bëgg dana la yërëm, ki la bëgg dana la muñal, ki la bëgg dana la comprendre. Kooku faw ñu bàyyi ko xel. Kon condition la ca biir. Tey bu ñu ñëwoon, imaam toog, kii toog, kii ñaan toog, kii maye toog, seede yi toog, ñu ne ndax ndaw si bëgg na, ñu ne déedéet, sëy ba duñ ko fas. Imaam amatul droit fas sëy ba. Ndax ndaw si bëgg na, mu ne ñu ne déedéet bëggul, amatul droit fas sëy boobu, déedéet. Kon tamit bu benn kilifa di bundu xataal doomam di ko forcer ci sëy, l'islam da koo dàq. Laa ikraha fi diin ca lay dugg ba léegi. Kon sëy du sa forcer nit, amul benn xeetu jaamu Yàlla bu nu war a mën a forcer jullit bi. Waaye nag kilifa bu ne sañ nga bu sa doom nawee dugg foo xam te ni wóor na la ni fii nii kat baaxut, woo ko mu ñëw nga yedd ko, waxtaan ak moom. Loolu kilifa bu ne sañ nga ko, te droit la sax ci yow. Sa njaboot nga xool fu ñuy dugg, bu na ni dugg fu baaxut, woo ko mu ñëw, fii nga nar a jëm du foofu, baaxut. Yooyu dañ foog ñu bàyyi ko xel. Buñ la wax ne rek bu ko forcé mu dem tànnali boobu ko am te ni baaxut, nga bëgg koo may. Ndax xam nga ne xale bu góor boo xamante ni mi ngi dugg sa kër, wàcce dugg ji ba fii, kooku mënut a yor kër, kooku mënut a yor kër. Wala mu dugg mi ngi wot yem dabalaa ba fii, karaw gi ne jubbu ca kaw ak la corente bi wax alayhi salaam, kooku du référence, kooku kenn du ko dénk doom. Booy dénk sa doom, da nga koy dénk responsable ku correct, ndax la cay juddoo say sët, boo bëggee ay sët yu baax, tànnal leen baay ju baax. Boo bëggee ay sët yu baax, tànnal leen ndey ju baax. Imaam ba mi bii ajuma bii wees bi muy ñaan wax na ko, nee na sëy mooy fondement, bu baaxee nit ki baax, bu baaxul nit ki du baax. Te lu am solo la, lu am solo la. Ndax imaamu Malik radiallahu anhu indil nañ ko nit pour mu yar ko comme 2 ans, mu leen mënuma koo téye. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax ndey ja moo jaroon a yar. Kon muy tekki ne kon ndekete yoo nit ki léeg-léeg lu ci bëri ca fondement ba, mbir yëpp ca sëy ba la. Kon ay mbir yu jara wattandiku la, ay mbir yu jara wattandiku la. Dafa nekk lu am doole ci diine, lu nit ki warta mën a sàggane. Waaye ku góor ki, bu fekkente ni dem nga ba yëg ni yow doo góor, bul ñaan doomu jàmbur. Araam na ci yow, sëy araam na ci yow, day araam. Soo dul góor bul takk. Balaa ngay takki yëgal sa bopp. Boo yëgul sa bopp bul takk, bul ñaani, toogal te yam sa yemaay. Bu la ci wax nit ñi dugal la ci tooxi doona bàkkaar bu rëy bu tol noonu. Ah, moom de daa mel ni du góor. Même boo dul góor, boo xamee ne doo góor tamit, bu mu tax nga dem takki, déedéet, wàcc na la. Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttanu. Ku nekk moom moo sàkk jaamam yi, ku nekk moom lu mu ko mooñaalee. Lam la mooñaale da nga koy nangu, nangu ko am ca pay dunya ak uxra, ëllëg nga texe, jeex tàkk. Bu la wax nit ñi dugal, Su fekkee tamit wóor na la ni yow jàppuloo ci dara, amuloo ci dara loo jàpp, bu la waxi nit ñi dugal ba nga dem takki doomi jàmbur di ko lor. Yooyu ay mbir yu jar a bàyyi xel la. Nit ku nekk xam nga sa bopp, nit ku ne xam nga sa bopp. La seen Alin daan wax, Yàlla de nit ñaa ngi naan Alin, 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 te man xam naa ne maa leen gën xam sama, maa leen gën a xam sama bopp, te yow Yàlla yaa ma gën a xam sama bopp, te bu ñu wéetu woon nga duma ma. Loolu kenn ku nekk ci ñun, bu la nit ñi doon joxoñ fii ba suba tamit, yow xam nga sa bopp, yaa leen gën a xam sa bopp. Yow bul dugg ci loo àttanut, bul dugg ci loo àttanut. Kon ku góor ki, balaa ñu koy may, faw ñu xam ba xam moom jullit la wala du jullit. Bu dul jullit, duñ ko may soxna. Bu dee wuyoo turu jullit te du jullit, waruñu koo may soxna ak lu mu mën a yore. Bu jikko ja rafetut, te jikko moom daanaka mën nañ ne bu nit ki amul diine, jikko ji mun da rafet, ndax diine mooy rafetal jikko, mooy ñoŋal jikko. Kon kooku amul waxaale, buñ ko may. Waaye su fekkee yor na ñeenti soxna, mu fase kenn ka, kenn kookee nekk ci idda, iddaam jeexagul, moom it mi ngi ci idda, waaye su koo may. Léeg-léeg nga dégg yenn fuqahaa yi di ci caxante wala di ci jamante, ndax góor da nekk ci idda. Góor bu boo déggee góor nekk na ci idda rek, loolee koy waral. Ñeenteelu soxna ba mu fase daa nekk ci idda, tant que kooku iddaam jeexul, mu mënut a takk keneen, moom it kon day nekk ci idda. Bu yore ñeenti soxna fase kookee, fase kenn ci ñoom, mënta takkaat lu day ni kookee iddaam daa jeex. Kon loolu it faw mu leer ci ku góor ki nga xamante ni mi ngi takk. Waaye kilifa bi war a may doomam bu jigéen, nga war koo may góor bu yore soxna ba pare, kooku sax moo gën a neex a may soxna. Ki yore soxna ba noppi moo gën a neex a may soxna, ndax Yàlla bu Yàlla def ngeen dëkk, soo gisee na mu yoree soxnaam su njëkk rek, da nga xam ba xam kii war naa ko mën a may wala war ma ko mën a may. Na mu yoree ku njëkk, bu rafetee rek may ko, bu rafetut bu ko may. Kon loolu kilifa bu ne war na ko bàyyi xel, ko gëstu. Ki yore soxna moo gën a neex a may ki mësta yor. Waaye importance su sëy, xadis ñëw na ne ñaari rakka, ñaari rakka, ñaari rakka yi ki nekk ci sëy mi ngi tolloog 70 rakka yi ki nga xamante ni newul ci sëy. Kon marié yi seen ñaari rakka mi ngi tolloog 70 rakka yi célibataire. Kon loolu lu am doole la. Te bëri na ay saxaaba yu bëri yu daan wax ne man de su ma des, su ma wóorul ni sax 10 fan ma des sama dund, waaye naa fexee takk ngir ma bañ a dee ci célibat. Pour wane importance su sëy, maanaam diina gi, maanaam sa ngëm mooy mot, day mot, da ngay mottali sa ngëm. Kon sëy lu am solo la, lu am doole la ci diine. Kon waaye xoolal ki nga xam te ne dugg na ci sëy, fuqahaa yu bëri dëppoo nañ ci ne, wala ulama yu bëri si dëppoo nañ ci ne am na ci bàkkaar yoo xamante ni dus na ko jéggal mukk loolu da ngaa nekk ci sëy. Sëy rek moo mën a effacer yenn bàkkaar yi. Kon ndeket am na ci yenn bàkkaar yi nit ki di doxantoo, di doxaale ak moom, bu bëggee Yàlla jéggal ko ko, bés bu amee soxna wala bés bu amee borom kër rek, Yàlla jéggal ko, ndax ngëm lu mot la. Kon loolu jullit bu ne war na ko xam, bàyyi ci xel bu baax. Waaye xoolal pour wonewaat importance bi nga xamante ni sëy am na ko, importance bi sëy am. Tey ñaari way dencante yi, bés bu nu toogee ñoom ñaar, xoolante bi ñuy xoolante, mbégte moomee di sa juddoo, lépp tiyaaba la. Kon loolu yiw la kepp, yiw kepp la. Nga xool sa soxna bég, wala mu xool la muuñ, yiw la, yiw ci ay tiyaaba. Kon dool am na doole, lépp jaamu Yàlla la. Am na sax ulama yi wax ni marié bi tëdd di nelaw, nelawam yooyee moo ëpp doole célibataire bi yendoo woor ak julli wala fanaanee julli. Kon sëy am na doole, sëy am na doole. Yow mi nekk di dang-dangi guddeeg bëccëg, moo xam liggéey boo mën di liggéey, am nga ci loo jàpp di ca suturloo.